Ñun ñii di ndaw yi kuréel gi nga xam ne ñu ngi koy woowee Fédération des amicales d'étudiants de Saint-Louis, muy kuréel gi nga xam ne moo ëmb mbootaay amicales yi nekk ci UFR yi, ñoo daje woon tey pour daal di jéem a joxe ay proposition ci nga xam ne problème yi nga xam ne université Gaston Berger de Saint-Louis jànkonteel na ko. Sànq bi ñuy joxe suñu kàddu ci nasaraan, waxtaan nañ, revenir nañ ci problème yi, wax lépp, mais dañoo bëggoon a dikk directement ci solution yi nga xam ne ñun moom lañ bëgg. Tey jii nii ñun ñëpp xam na ni solution yi, il faut que ñi nga xam ne ñoo ëmb enseignement supérieur, muy étudiants yi, muy autorités yi, ñëpp dañoo war a toog waxtaan et ku ci nekk li nga xam ni mooy sa niveau ci problème bi nga saafara ko. Ci wàllu étudiants yi, danoo war a essayer ñu toog, ñu waxtaan suñ biir, xool lu nu bëgg, ñu def ko nekk ci. Ci wàllu aussi autorités yi, ñun dañ leen di ñaan ñu jéem a jàppale université Gaston Berger de Saint-Louis, surtout l'État du Sénégal, parce que université bi soxla na ko. Lépp lu ñu mën di wax, université bi dafa soxla ndimbal. Et de jàpp naa ne jàng dafa nekk loo xamante ni dafa am solo cim réew, parce que ndaw soo ko tàggatul, ëllëg mun na nekk koo xamante ni mbalit lay doon, yàq rek lay xam. Jàpp naa ni dañoo war a am tàggat bu am solo ci ñun. Loolu mooy waral bu ëllëgee ñu mën a suqali suñu réew, jàppale suñu réew mu jëm sa kanam. Donc jàpp naa ne tey jii danoo war a def tout pour que sunum njàng daal di nekk ci ay situation yoo xamante ni yu baax la, yoo xamante ni ñëpp dañu ci naw, dañu ci roy, ñoo xamante ni ñun ay Sénégalais lañ, ñëpp xam nañ Sénégalais yi kat naqariwuñ xel, mun na indi ay solution partout yoo xamante ni dootul yem Sénégal rek, mun na dem ba ci àdduna. Et pour loolu am, il faut que état bi jàppale ndaw yi, jàppale aussi étudiants yi seen université yi. Ñun loolu lañ doon ñaan en tout cas état du Sénégal par rapport à ça. Étudiants yi aussi, ñun ñu ngi waxtaan ak ñoom, te buñ jógee fii dinañ rencontrer coordination des étudiants de Saint-Louis, rencontrer les autorités. Li nga xam ne mooy suñu niveau, dinañ ci waxtaan, jëm ci taxaw bu baax a baax, solution am incha Allahu rabbi. Mais li nga xam ne moo war état du Sénégal, ñu ngi koy ñaan tamit mu jéem a respecter ay kàddoom, daal di indi ay solution ci loolu noonu. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.